Entreprise étrangère ñëwee fii Sénégal pour fay la salaire 200 000, ab Sénégalais moo naan ko mun nga am ñu la liggéey lu mel nii ci 50 000 wala 75 000 francs. C'est-à-dire ak mbontale goo xam ni dafa nekk ci xolu nit kuy ñi nekk ci entreprise étrangère te am fa poste de responsabilité. Doon ay complice ci ni ñuy exploiter doomu Sénégal yi. Ñii waxtaan ak ñoom, sale boulot bi ki ko def, c'est un Sénégalais boo xam ne xëy na sax retraité na ca fa mu doon liggéeyee. Moom dafa dem toogi, moom la ñuy woo pour mu ñëw ren di yeneen Sénégalais yi tollu seen digg activité. Permettre étranger bi mu sacrifier ñi pour ubbi beneen usine nekk ci leneen. Ñu jàppandale ko suuf, defal ko exonération, dimbali ko ci ay domaines yu bëree bëri. Muy defee maa tey mel ni buur, ku bëgg ànd ak moom mu lay fay ay miettes, nga complot ak moom mu bàyyi la ngay liggéey. Ku opposé wala nga demander quoi que ce soit, mu sacrifier la. Mais loolu dem ba mu sacrifier ay liggéeykat yu bëri, tribunal jox leen dëgg, mais ñu toog di seetaan. Waaye nag état buy seetaan ay doomam di def grève de la faim te moom mu war leen a fay, du weñ loxo keneen naan ko fayal samay doom. Parce que waa SIAS yeeg waa Sotrac yeeg waa AMA Sénégal yi def grève de la faim, état moo leen ameel xaalis. Comme état amee leen xaalis, fayu leen ba ñuy def grève de la faim, du weñ loxo keneen naan ko fayal. Mais gis nga xeex bi, nañu ko continuer di ko xeex, parce que ni ñuy exploiter di ko muucoo deretu Sénégal yi dafa ëpp te mu ngi bëgg a buuju nag. Ba ci sax léegi sociétés yi bees yi, chinois yi bi ñu fi soog a ñëw, ñi jëkkoon di liggéey ak chinois yi dañ doon ok. Mais biñ ci dugalee ay Sénégalais, tey boo demee ci camionneurs yi daw ci autoroute bi ñuy tabax diggante Kër Ballaloo ak Fatick, camionneurs yi li ñu leen di fay non seulement ay miettes la, di leen exiger, par exemple boo waree daw quatre voyages wala trois, nga daw deux, dañu koy dagg ci sa salaire, parce que dañu naan yaa tey di yeexantalu oto bi. Xeetu mbuggal goo xamante ni mënoo gëm ni dinañ ko def nit ci biir réewam te ab étranger di ko def ci biir réewam. Sans compter ñi nekk ci péage bi nag, ñoom takk nañ fi ay morceaux yu xonq, taxul sax ñu jox ko benn buzz, alors que ñëpp ci waroon a jàpp, parce que société intérimaire boo xam ni. Mais gis nga ñi femme de ménage yi nekk ci autoroute boobu noonu. Gis nga gaaf kooku, bis bu explosé, bis bu feeñee, c'est-à-dire benn société la boo xamante ni bi xamoo société póot la, xawma société lan la. Di exploiter jigéen ñi, dafa leen contrat wu 3 mois, di mucc seen deret. Mais yii dafa war a takk Sénégal.
Mu ngoog Mansour, ñu waxati nag ci coowal 11 liir yi ñàkkoon seen bakkan ci hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Sage-femme ak infirmière yi ñu ci tegoon loxo tey ci bésu tey bi kon amati nañ ab retour de parquet. Agent de santé yu Thiès yi nekk ci grève amaloon nañu ñoom itam mobilisation bu mag a mag ci bëccëg gi ca buntu tribunal grande instance bu Thiès. Ba tey ñu wax nag jëmale ko ci leneen, muy lii dal honorable député Farba Ngom. Lu tollook 800 million, lu ko ëpp sax, moom la ñu sàcc kon këram, te ki ko def ku ko jege la. Ki bu ñu sukkandikoo ci économiste bi lee di Mor Gassama, amul benn loi boo xamante ne dafay aaye nit mu jël koppar gu takku di ko denc ci këram. Waaye nag alal bu ni mel ban bañ ko denc sa kër moom moo gën ngir sa wàllub kaarange. Économiste bi itam di xam leen ni ñenn ñi bu ñu koy def mooy daw contrôle bu scientifique. Ñu ond ceeg moom.
Rek moom souvent bu ñu koy détenir, dañuy wax ay motifs yoo xamante ni moo tax nit di ko yore, maanaam parce que yor nga ko da nga am loo war a jënd, yor nga ko ndax da nga ay gànnaayu bor wala dara bettee, wala nga yor ko ndax investir quelque part, wala jënd ay action wala ay obligation. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy faral di denc xaalis. Xaalis nag daf ci am montant yoo xamante ni bii conseil wu nit ki mu ko yor ci këram, ndax d'abord pour des raisons de sécurité yenn somme yi waroo ko yor sa kër, wante aussi xaalis boo ko yoree, je pense que fi nga ko war a bàyyi surtout mooy banque bi. Banque bi ko war a bàyyi nga xam ne bii liñ soxla nga ci mën a récupérer, li ci des surtout ñu mën mu permettre banque bi mën ci financer yeneen activité, parce que xam nga aussi dafa am activité moom boo koy mën a te mu nekk activité boo xamante bu licite la, maanaam bu jaar yoon. Souvent buñ lay fay xaalis li ci ëpp daan la koy defal.
Ba tey ci wàllu wi, coordonnateur bu Forum civil moom mu ngi sàkku ci procureur mu ubbi ci ab enquête. Birahim Seck yëkkati yi les kàddu ci ab ndaje bu association de presse en ligne amaloon, doon waxtaanee wàllu publicité. Ñu déglu ko.
Dañuy wax ci conséquence, bañ wax ci cause bi, parce que coow li bu fekkonte ne procureur de la République réglé na ko woon ca ba nga xam ne l'actuel ministre de l'Intérieur dem na ci Touba, yóbbu fa lu toll ci benn sac, jébbal ko également askan boobu. Je pense que bu ñu fekkonte ne procureur def na li mu waroon, wala boog haute cour de justice déclenché nañ ko, ñëw ministre bi laaj ko xaalis boobu fan la jógee, Ñu bëri dina def attention. Bu fekkoon également procureur def na liggéeyam ci contexte boo xam ne dañuy wax également wàllu financement terrorisme, wàllu blanchiment d'argent. Bu fekkee benn nit jël na lu toll ci 1 milliard de francs CFA da koy joxe addiya, bu ko fekkoon procureur woo na ko ne ko ah li nga joxe waxuñ na baax na wala baaxul, mais fan nga ko jëlee? Je pense que bu fekkee njëkkante ne foofu noonu, procureur bii nii balaa muy sax dem naan jàpp nañ kiñ ne moom moo sàcc 800 mille, 890 millions yi, day dem woo kiñ ne moom moo ko moom ne ko yow li nga xam ne dañ ne yaa ko moom, fan nga ko jëlee?
Bari na, Mansour, sénégalais yu partagé avis bi, borom koppar yi ci boppam la ñu war a laaj fan la ko jëlee.
Moom koppar yi, bon, nit moom foo jëlee sa alal moom dina xaw a doy waar, surtout bu fekkee man xawma Farba Ngom, xamul ma ko dara, mais xam naa ne bu Tabaski jotee daal gis naa moom ay junni junni xar yu muy jënd ak a jaay. Xam naa ne moom teefanke la. Loolu moom wóor na ma ci moom. Parce que gis naa fu muy exposé bergerie, xam naa nombre mouton ya fay nekk, kon xam naa ne mu ngi liggéey. Xaalis bari boobu nag fu mu ko jëlee ba denc ko, man xawma ko. Li wétoo mooy nguur gi am na ci part de responsabilité ak banques yi, parce que tey Léopold Tamba bu amee benn patrimoine ci wàllu foncier, su koy jaayee 30 millions, am compte banque, su bëggee dem dugal plus de 5 millions à la banque, dinañ ko laaj fu xaalis bi jógee. Foog mu def ay leeral teg fu xaalis boobu jógee.
Traçabilité.
Traçabilité. Coono boobu nag mun naa tax xëy na nit ki du dem banque yóbbu fa xaalis. Mais bu weesoo loolu nag, Farba Ngom itam, li Ibrahima Seck wax duma ko dindi à 100%. Parce que nag li ñu koy tudd ci yooyu dafa bëri. Bii mooy ñaareel bi yoon ñuy sàcc xaalis bu toll noonu këram. Lu ko sabab lan ñuy sàcc xaalis bëri këram bi yo am na itam boo xam ni France la ñu ko téye, laaj ko xaalis bi mu yoon ci wàllu liquidité, nan la ko nit mën a yore. Yooyu nag ci koo xam ni député nga, ci koo xam ni da ngay jëflante, war nga di def ay leeraangi ci wàll boobu, parce que it nag fi réew mi toll, yenn xaalis yu bëri di ko denc, ay nit di ko jël, et puis ki ko jël ni bon, li mu wax tollul noonu, il a juste pris 300 millions. Xam nga c'est un peu rigolo, mais caaxaan la quoi, dañuy fowee Sénégal yi. C'est-à-dire dañuy fowee Sénégal yi ci jël naa lii 300 millions, 100 millions, nit ñi xëy di chercher ay 5000 francs yu ñu dépensons. Yooyu dafay poser problème ci am réew moo xamante ni bi sérieux na. Surtout ñu war a laaj nit ki, du question sax am-am bi, mais gaawaayu am-am bi itam. Ndax man li ma wax sànq comme exemple, Yàlla dong moo ma tax di wax, man xawma Farba Ngom. Musuma ko jox loxo wala benn yoon ci bergerie bu Omar Sow laa ko mos a gis. Mais xam naa ni day def commerce, teefanke la. Day jënd ay camions yi xar di jënd ak a jaayaat. Donc war na ko permettre xëy na muy xam ni ñu xam ni mu ngi liggéey, am na fu muy daan dooleem. Mais à part ça nag, vraiment boobu la liquidité moom nekk ci kër ba ay garde rapproché di ko sàcc, ça pose problème. Est-ce que nag war naa mën a tax procureur woolu ko? Loolu beneen débat la it nag, parce que it nag.
Surtout que Léopold, économiste bi, dégg nañu ko, nee na loolee du lu yoon aaye.
Du lu yoon aaye, mais je crois que fii au Sénégal, mais je crois que ci ay dëkk nasaraan sax, soo yore yenn somme yi nga denc ko sa kër la, saa waay, il faut que jéem ñu jéem a xam traçabilité xaalis boobu fan la bàyyeekoo, parce que tamit xaalis nga jël di ko denc sa kër, xaalis kenn jëlu ko pour di ko denc, dafa war a mën a circuler, ah, muy dem, muy am ay transaction, muy dem ak dikk, banque yi di ci jot. Waaye boo jëlee xaalis nga doon milliardaire, nga jël sa xaalis nëbb ko, nit ñi bëgg nañu xam sa xaalis fan nga ko jëlee, parce que xaalis tamit day jur ñaaw njorta. Di nga gis nit ki mu xëy benn matin rek doon milliardaire, mais nit ñi dañuy posé wu question: waa ji fan la jëlee alalam? Gannaaw sax su waxuma sax nguur gi, mais nit ñi ci boppam ñoo lay xool naan la waa ji fan la jëlee alalam. Loolu mooy wane ne que xaalis boo ko yoree dafa war a mun a doon loo xam ne lu transparent. Pour mu transparent nag, il faut que nga yóbbu ko banque, nga xam ne fa nga koy dencee, parce que banque dañuy laaj aussi traçabilité. Soo yëree ñëwee ak yenn somme yi, mun nañu ñaaw njort, ñu xool di enquête xaalis bi fan la jaar. Waaye ñu ci bëri nag nga xam ne dañoo accoudé ci pouvoir bi, yor xaalis di ko denc seeni biir kër, loolu ça prête à interprétation. Ça veut dire ne que xaalis bu ñu yor noonu, pourquoi ñu koy nëbb seeni biir kër? Su doon xaalis bu leew la, pourquoi duñ ko génnee yóbbu ko banque pour mën a may tamit suñu économie mu respirer? Parce que xaalis bu amul, su ñëpp a jëloon seen xaalis denc, kon suñu économie dootul respirer ti. Donc ça veut dire ne que quelquefois il y a des relents de soupçon ci ñi nga xam ne dañuy yor xaalis.
Kon dun na.
Véritablement benn nit ñi, parce que xam nga tamit man je me fais du ma ñaaw njort ci moom. Xam naa ne day liggéey comme nu ko Mansour waxee, day daan doole, mais nag.
Na jàpp ne kat moom dafa féetoo ci wàllu nguur gi. Yenn somme yi bu ko amee war naa kaa mën a yóbbu banque, parce que dañ koy laaj. Économiste yëpp dañuy ne képp ku ci am xaalis yóbbu ko banque ñu gérer la ko. Waaye booy jël di denc sa kër, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, nit ñi dinañu ñaaw njort.
Mu ngoog Léopold, ñu wax ci xeex mi ñeel mbënn mi. Arrondissement Almadies, ñoom ñu ngi tàmbali di ci.